Internet yu 5 TV, nuyu nañu leen. Ñu ñëw ak yéen ci décortique bu tey bi. Jëwrin bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw bi naataangoom bi ñu dénk wàllu ko wér-gi yaram joxewee situation Covid 19 bu tey bi, def na ab conférence de presse ngir wax ak askanu Sénégal. Moom nag, bi mu tàmbalee rek, fàttali na mesure yi nga xam ni njiitu réew mi jëloon na ko 24 mars bi ñu génn ngir wattandiku lawaayu ko feebar bi ci réew mi. Mesure yooyu bokkoon na ci couvre-feu lu ko dalee 20 heures ba 6 heures du matin, dakkal tamit dem geeg dikk bi ci gox-goxaat yi ci réew mi, tëj barabu jaamukaayu Yàlla yi ak bépp barab boo xam ni day dajale ab mbooloo, tere itam xew yi, muy xewu diine wala xewu aada. Ba mu ci noppee itam, fàttali na mesure d'assouplissement yi mu ci jëlaat gannaaw bi askan wi sàkkoo ngir ñu andi coppite ci mesure yooyee. Waaye ba tey ji loolee terewul askan wi di naqarlu état d'urgence beeg couvre-feu bi. Loolee nag moo waral ba Aly Ngouille Ndiaye jëlaat dogal bis ni ki tey, yemook alxames 4 fan ci weeru juin, andi ay coppite wala woyofal ci mbir moomee. Ba tax mu wax ni dem géeg dikk bi bàyyiwaat nañu ko ngir askan wi mën a dellu doxi seeni ay yitte ni mu waree. Ba noppi lii di couvre-feu bi andiwaat na ci woyofal, ndax wax na ni yóbbuwaat na ko ba 23 heures ba 5 heures du matin. Lu ci mel ni restaurant yi, salle de jeux yi ak yeneen barab yu ni mel, jël na ci ay mesures ngir accompagner leen. Waaye gannaaw loolu, moom jëwrin bi moo ngi xamle ni woyofal boobu mu defal askan wi day ànd ba tey ak mesure barrière yi nga xam ni jëwrin bi ñu dénk wàll ko wérgi yaram digle woon na ko, te mooy takk masque yi, respecter distanciation physique bi ak cet gi, maanaam ñuy utiliser ay gel hydroalcoolique te di raxasoo ak ndox ak saabu. Gannaaw si loolu nag, jëwrin bi xamle na ni moo ngi ñaawlu li nga xam ni nemmeeku nañu ko ci réew mi démb ak barki démb, te mooy ñaawteef yi nga xam ni xale yi amal nañu ko ci gox yu fasantikoo ci réew mi. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen décortique bu tey bi. Ñu jox leen dig daje ba beneen, incha Allah, ci 5 TV. Jërë ngeen jëf.